Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee parcelle lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader.
Aliou nu mu bëggee wax waa rek ñëw na kay, rek kay ñëw na. Dangeen koo sonal. Rek mi woo.
Pour lan lu taxaw lan la?
Morom sëñ Modou Touré baa ngi. Mooy leen ma njaq yi. Champion Issa Pouye.
Pour lu fas yéene ñëw ko jëmale.
Waaw, may leen ma tuuti nag ma nooyi.
Dégg muy xeeñ lan la? Damay dégg muy xeeñ fan yii ah.
Am nga jabar.
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm. Sant Yàlla bu baax a baax. Cumukaay baa nga noonu Brise de Mer. Ginnaaw ba Reug Reug yegsee ndeysaan. Arrivé de Reug Reug. Ma nga noonu ndeysaan cumukaay Brise de Mer. Mas Bantamba ngoog ay mas buri. Issa Pouye waay. Issa Pouye nga noonu ndeysaan. Joona nga noonu numéro 2 kenn du moom. Issa daa mel ni yaram bi daa tàng de. Lii daal la. Brise de Mer nga noonu. Joos nga noonu. Khadim Ndiaye numéro 2. Hey Joos.